Tamit quelque part APR bu ñu boycotté li nga xamante ni moom moo di dialogue Diomaye bi ba duñ dem waxtaan ak moom, ndax tamit tey jii le premier ministre ni muy teewee à l'Assemblée ni ki ëllëg du tamit nekkaat beneen porte su ko defee ñu mën a tam ba janoo mën a am ba tey seen diggante ak opposition bi, parce que am na opposition bu présent à l'Assemblée nationale.
Oh non, mais xam dama la wax ne la ñaar politique moo xew depuis 2 ans yi dafa am ère politique moo ñu ngi ci.
C'est comme ngay dawlee fii ñoom ñu ñoom ñoom ñu kar la.
Mais ñaari Stratégie la.
Waaw, ñoom ñu kar la beneen côté.
Waaw, léegi ñaari stratégie la. Su président de la République wootee dialogue, premier ministre waroon toog ci wetam. Audience yi fi Tanor Wade bi mu fi defee dialogue boobu doon rencontrer chef de parti yi, te sëñ Mansour waxu woon il faut nga waxtaan ak sa kii, mais premier ministre dafa newoon ci wetam. Am na, je me souviens, am na boo xam ne Wade ba mu recevoir ñoom Tanor CPC, premier Macky Sall moo leen tontu bi ñu ñee naan nañ manqué respect kii, mais premier ministre dafa waroon toog ci wetu président fekkee li, parce que mooy premier ministre am. Mais bu premier ministre choisir ñuy ibbi loolu, mu dem dellu Assemblée nationale ci question d'actualité. Actualité yi ñaar yii la, mooy Ndiaga Seck ak xaru Tabaski. Ñaar yi mooy actualité réew mi, c'est-à-dire ñaar yi mooy actualité réew mi: xaru Tabaski, Ndiaga Seck ak salaire yi.
Mais Ndiaga tam mënul nekk actualité.
Non, non, mais mooy actualité.
Am na yeneen yu gën a nekk
Non, mais Ndiaga dafa mujj nekk débat national parce que Ndiaga allié de taille la, allié de taille de Pastef, l'ami proche du premier ministre, xaritam la woon. Crise bu amee dara feeñ xew fenn, sénégalais yi nekk fenn, dafay nekk crise débat, c'est un débat, parce que xeex criminalisation de l'homosexualité moo mooy Pastef lu mu am, moo may Ousmane lu mu am. Ñu yeewu gis am kuñ ci tudd, kiñ ci tudd nag dafa wër fépp ci Sénégal sensibiliser leen pour ñu falal. Pour ñu fal régime.
Mais suba moom Teewaay le PM ci assemblée. Xam naa narta yomb moom.
Waaw, moo tax dama wax ne la moo suba moom ku am fit foo suba laay xam député yi ndax am nañ fit wala amuñu fit, parce que c'est l'actualité. Le président, le premier ministre doit rassurer les Sénégalais sur ça, parce que xam nga tey premier ministre rek moo mën a régler problème bi. Problème bi premier ministre daf ci war a wax.
Kon yow tu t'attends à ce que am ay député yu osé
Ah non, mais même député majorité yi sax non, député Majorité yi dañ ko war a wax, dañ ko war a waaj, parce que bu duñ naan ay question privée, buñ ne vie privée la de, parce que Macky Sall dañ koo tënk sës ko ci miir bi ba mu woo ay imam, woo ay nit.
amitié ak Ndiaga Seck.
Macky Sall dafa amoon xarit, dafa amoon mbokk, dafa amoon ku ko jege. C'est xam nga phénomène bi muy am, député Macky Sall yi tasuñu assemblée, demuñu campagne leen fépp wër Sénégal.
Waaye abu nag assemblée wax fa dëgg neex yàlla yaa xëyti war nañ fa war a mën a waxtaan lu ëpp solo du lu nekk daan ko ay PM la moo seen relation ak Ndiaga Seck.
Criminalisation de l'homosexualité.
Non, loolu.
Phénomène société.
Mais loolu le premier ministre bu mu fa teewee ba le passé waxtaan ci ak moom.
Mais Après bi mu ko waxee durcir, ñu teg ci quelque temps ñu ne nañu nëbb.
Mu taxaw publiquement assumé ni assumé ni loi bi moom moo ko porté.
Déedéet, ñu kaas ne ñu kaas Waaw, ñu kaas waaw, boo porté loi bu toll noonu, ñu yeew am allié koo xam ne ñëpp la, ñëpp dafa dugg fépp ne ànd ngeen 38 ans, da ngay taxaw rassurer Sénégalais yëpp ne quel que soit suñu relation, quelle que soit suñu proximité, on appliquera la loi.
Réforme là moom
Dafa am dossier yoo xam Mais dina ko déedéet, ci son cas.
Ah, loolu kay jarul mu koy wax ndax donte ni ndax Malgré seen proximité terewul mandat de dépôt nañ ko.
Déedéet, bokkul ba tey. Parce que bokkul, parce que lii système bi, système mu mandat dépôt bi ak système mu jàpp bi jógewul ci ñoom kenn. C'est-à-dire xeexu homosexualité jógewul ci ñoom Pastef.
Dëgg la.
Poursuite beeg VIH bi jógewul ci ñoom, jógewul ci seen objectif.
Waaye je veux dire ndax lu ni mel nekkul woon rek lecture, maanaam lecture bi ci nit ci am, ndax waru leen woon rassurer que ni compte tenu de la situation ñaar ñi ay xarit lañu, waaye terewul yoon dafa def liggéeyam, mu ngi def nekk di def liggéeyam ci moom.
Mais déggoo li ma mais Penda, déggoo li ma la wax, am l'affaire
L'affaire suit son cours normalement comme yeneen affaire yëpp. Kon moom est-ce qu'il a besoin vraiment de rassurer? Parce que acte yi wane na.
Kon Pourquoi lui il voulait que Macky Sall rassure les Sénégalais sur cette question, sur son agenda? Pourquoi il poussait?
Non, Kaay ñoom ñaar seen kaay duñu benn.
Benn.
Macky jàpp ñu woon xaritam.
De mais déggoo la, mais Macky xam nga jàppuñu kennam, gisuñu kennam, mais loolu moo ko daaneel, loolu moo ko xañ majorité, loolu moo ko xañ mais élection maire ñu jël listam. Moom taxawul télé ne dañu dem sama liste ne ku wooteel liste bi wooteel nga liste góor jigéen. Pendant ce temps Ousmane Sonko ak Pastef génn nañu ne lii bokkul ci politique. Mës nga génn ñu génn bañ, ñoom ñi génn tey naan wax ji buñ ko wax. Est-ce que période boobu génn nga ñu génn ne non, lii du politique? Sàmm jikko yi demuñu bay yàq deru ak Thierno Alassane Sall ne dañoo dem yóbbul ko signé wul. Bi Thierno signé wul, sàmm jikko yi dañoo dem ne bokku ci, ne Thierno Alassane dafa refuser signer. Deuxièmement aussi tamit Lan moom lu mu mujjee am ci question boobu? Dañu dem di wër ay Sénégalais yoo xam ni dañ naan leen il faut ñu setal seen bopp. Penda, bu demee ba Khalifa Sall ñu tiim ko mu dem bind communiqué wax, Malick Gakou bind communiqué wax, mais ñooñu ay chef, pourtant mënoon nañ ne lii suñu yoon nekk si du débat, parce que question la boo xam ni mooy priorité fii Sénégal. Te xamul tax mu war ci mën a leer mooy Ousmane Sonko dafa bokk ci ñi nga xam ne dañu leen jàppee ñuy roy yonent bi, nee na loolooy programme am.
Mais xam nga tamit.
Léegi nag booy roy yonent bi ba natt dugg sa kër, dafa am loo xam ne da ngay taxaw rassurer Sénégalais yi. Xam nga Macky Sall da doon rassurer, ñu ne ko doyuñu, dë gëmuñu la. Def na France 24, def na fépp, def fépp, toog ak ay imam, def ko, def vidéo, def ko, mais dañ ne ko doyuñu.
Mais ndax le premier ministre bu doon daw yenn laaj yi ci jamono ji nga defoon tamit dina nangu dem assemblée ci jamono ji?
Non, mais déggu li ma la wax ñaari.
Te tamit nangu gi mu nangoo dem war na daf leen wanaat ñeneen.
Déggu la, dama xam nga li ma wax, c'est très clair. Ousmane moom, dama ne ku ko li gars yi wax laa d'accord, ku ko jiiñ yu mel noonu nañ la tëj, parce que du yoo kenn waru ko, cër la ak respect. Ku coloré loolu ak moom dañ la war a jàpp.
Comme tamit kenn waru ko tamit jiiñ yeneen ci ay leader wala yeneen ci ay président.
Kay xamul, non, xam nga fee bi am na jëm ci kiiwam. Dama ne ku coloré loolu dañ ko war a def, dañ parce que moom pour l'instant nii premier ni moom pour l'instant nii du ci dara, mais xaritam bu battre campagne bokk ci seen parti, ànd ak moom 38 ans, am dossier bu ni toll, dafa laaj cette question mu ñëw, actualité la, c'est une question d'actualité.
Moo laa de mu ngi ci moom.
Xam nga ñoom moo laa man forme yi ñu koy waxee ak yooyu, man du ma ko waxee forme yooyu, intéressé wu ma, parce que li Karim wax daf ne mais rassurez-vous, rassurez-vous, le gars là il cassait ça, daf ne dafa cassé orientation sexuelle am Ousmane Sonko. Tey bu tey di degré d'amitié Ousmane Sonko moo ko permettre woon muy taxaw ci wetam, di nekk si biir këram, di ànd ak moom voyage.
Mame Pathé ngeen loolu ni.
Ah, Mame Pathé day ŋaaw, mun ŋaaw parce que Mame Pathé yey ŋaaw. Mame Pathé xam moom laa la dama ne la xam nga le gars là dafa am, dama dégg sax benn waay bu ne si seen ndaw si yooyu bu ne désormais bu ñu nangooti kuñ yëg ni loolu la, xaw ma ngoone laa dégg mu wax ko nga koy jege ngay jegeeti Ousmane parce que dañ ko war a protéger.
Dëgg la.
Dama dégg mu wax wax boobu. Parce que affaire bi dañ jël coup, affaire dafa leen blessé parce que ñoom ñoo doon attaqué Bougane, attaqué keneen, attaqué keneen, mais ñoom dañ ne prévention yi ñu jël, képp koo xam ne dégg nañ la si, ñu ngi la ciy tudd, ñu ngi la ciy tooñ, bul soreeti, bul jegeeti entourage, bul jëlateeg moom photo, bul nekkati ci biir nit ñi.
Wax nañ dëgg.
Bu ñu waxee loolu ñoom pour protéger premier ministre, mais su fekkee Ndiaga aussi tamit digganteem boobu yëpp mu nekk ak Ousmane, mu ngi nekk ci lu mel noonu aussi tamit, xam ni kii dafa présidentiable, xam ni kii tey dafa yor ay responsable, mu nëbb ko loolu, te lii am tey ba ñu ñëw jàpp ko, mais tooñ na Penda.
Waaw, moo tax gore na tamit dañuy yëgu ci woon dara.
Waaw, mais déggoon, mais li mu def crime la nga naan ma gore la, loolu gore la, mais loolu gore waru ko woon jege, warul woon dugg ci mbirum politique am, warul woon ànd ak ay nitam. Loolu gis nga, loolu foofu laa waxee li ma waxoon ci Kader foofu loolu laay waxee foofu ci Ndiaga Penda, loolu baaxul.
Xaaj Ndiaga.
Loolu yàkkal nit la, xaas Ndiaga, parce que dafa aj ñi ñëpp ba pare wax wax ju rëy ne bu doon dëmm lañ na bu témoignage yooyu dafa fort. Xam nga tey tooñ na.
Xaaj Ndiaga yow it.
Te gis nga moom toog naa fii ne la ku ci bokk ngir yàlla, ku ci nekk ci, xam nga dama ne bi coow li phénomène bi bare, coow li bari ñu ciy tudd, mais biñ ciy jàpp Bah Diakhaté, pourtant boobu Ousmane Sonko mu ne lii jarul jàpp. Biñ ci jàpp Cheikh Ahmad Tidiane Ndao, mënoon nañ ne non, lii jarul jàpp, parce que boobu xëy na dafa jàppoon ni ñu ngi tooñ xaritam, dafa jàppoon ni ñu ngi tuumaal xaritam. Mais bu dee xaritam bi nee nañu li alibi bi ñu génnee, c'est si c'est pour exclure Ousmane, baaxul, baaxul ci Ndiaga. Parce que Penda, Ndiaga mënul nekk nii Ousmane di nit ñi seedeel Ousmane ñëpp njulliteem, seedeel Ousmane ñëpp yiwam, seedeel Ousmane ñëpp kiyam, muy roy yonante bi. Ndiaga xam ne am na lii te tôt ou tard loolu day feeñ.
Xaaj Ndiaga.
Xaaj Ndiaga, mais Ndiaga li mu def nii dafa ëpp.
D'accord.
Parce que xam nga tey indi na problème. Gis nga tey, gis nga ay xarit nii ci kii, ci relation, ci politique nii, sa xarit, sa doom, am ñoom dooma leen yàqal, am ñoo xam ne ni jabar benn fee bu dal ci seen jabar mu remonté ba yëg ci politique. Am na si ñoom seen cursus loolu am. Tudd Karim Wade nii moo indi Wade,